Buuru Màkka nag moom boo gisoon ko laajoon ko yow loolu foo ko teg, xam naa moo ci baaxoon. Waaye saafonte jigéen moom li wér mooy dafa xaraam ci lislaam. Noonu moom lañ jàpp ngir mi ñuy sukkandiku yëpp loolu lañ jàpp ngir fiq yëpp. Am na nag ay benn benn yu koy daganal, waaye loolu it ci ñoom xëy na ñoo xam fañ ko teg. Buuru Màkka nag xëy na loolu moom moo xam moom fa mu teg loolu mu def, waaye dañ ko jàppe lu xaraam daal. Saafuwante nuyoo jigéen, góor ak jigéen, loolu dañuy dafa xaraam lañ jàpp.
Foofu li ma fi bëgg a yokk tuuti rek mooy Màkka dafa nekk état boo xamante ne donc buur bi dafa am ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer li ñuy wax côté spirituel bi ak côté temporel bi. Donc loolu amul benn relation ak li charia digle wala lu mu tere. Donc buuru Màkka bi bu fekkee dafa nuyu jigéen, ça ne veut pas dire que l'islam dafay daganal nuyu jigéen. Waaw, loolu moom la, loolu moom la engagé moom. Kii dafay laajte mu ne élève bi nga xam ne dafa nekk ci classe examen di waajal bac, bu defee li ko war yépp, maanaam jàng, réviser ay leçons, def li ko aju ci li war ci moom yépp ci njàng, ba desul lu dul war a jàkkaarloog bac bi wala examen bu mu mënti doon, kooku nan la war a mën a comporté wu?
Maanaam bu fekkee jàng na def lépp ba war a def examen.
Ba war a def examen, waaw.
Aywa, élève bi nga xam ne def na li ko war lépp, jàng na comme ni ngeen def fii, am na ñoo xam ni bu examen jubee dañu yor seeni bic dugg ci dëkk bi, dem ci kilifa yi ñu ñaan leen ci big yi. Bu ko defee yooyu yëpp, boo ko defee nag jàng li nga war a jàng ba compo yi ñëw wala examen yi ñëw, waaw, da nga jàpp ci Yàlla rek te dugg def compo, loo am nga xam ne loolu la Yàlla dogal, yaakaar naa nga am def. Suñu borom nu wax na ci Alxuraan ne wadkur rabbaka ida nasita, wadkur rabbaka ida nasita. Loolu mooy su fekkee ne da ngaa fàtte nii, boo fàttali ko Yàlla na nga fàtte woon day dellusi. Aywa, loolu moom mën naa am mën la ci jàppale. Boo demee ba mbir yi xalaat xalaat gisoo nga delluwaat sa xel ci Yàlla Allah, bu ko dee mën ngaa xamaat lu bare bare. Question bu njëkk bi ci mbirum buuru Màkka. Buuru Màkka mi ngi mel ne président Sénégal rek, du ceegee ne moo représenté islam wala moo fi jëmmal islam. Buur yooyu noonu seen état lañ yor ak seen nguur. Waaw, loolu lay leeral ni mooy buuru Màkka représenté wul islam. Ñoom seen nguur lañ yor, seen maam la ñuy doonante, ku fa mag yor réew ma. Loolu bokkut ak islam dara, surtout wuñ ci yonente bu bokkuñu ak moom. Maanaam Yàlla dogal nag ñu jiite réew ma, yilifaale waa réew ma, ni ko sëñ bi waxee, dañoo ber diine ji am ñu ko jëmmal, mooy alu Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab ñoo ci ëpp bokk. Bu ko defee ñoom alu Cheikh Mouhamad ibn Saoud ñoo yore état ba, waaye nag dañoo ànd ñoom ak waa diine ji. Lislaam itam lañ wax ne moom la ñuy doxal, lislaam it la ñuy doxal bu wér itam, waaye donte nag nun ak ñoom wuti nañ ñoom ci yu bare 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 bare, waaye ñoom buur bi def nangam tekkiwul ne islam moo ko def, ñoom rëpp jëmaluñ fa lislaam. Mi ngi mel ne Macky Sall mi def nangam, loolu tekkiwul ne Sénégalais yëpp ñoo kii loolu, wala maanaam loolu rek la xaw melaw.
Jërëjëf sax. Waaw, sax kii dafay laajte ndax jullit bi am na sañ-sañu ñaanal ki nga xamante ne jullit, maanaam chrétien, ndax am na sañ-sañ ñaanal ko, maanaam bu misaal bi bu ñu amee dëj wala événement bu mu munti doon, ndax jullit bi am na sañ-sañu ñaanal chrétien bi?
Waaw, loolu nag moom am na ay wax yu bare bari. Mooy jullit lan la sañ a ñaanal chrétien? Lépp ci borom xam-xam bi dañuy wax ne ak njub dong nga ko sañ a ñaanal, mu jub, mu jubbante ko dugg ci lislaam, loolu nga ko sañ a ñaanal. Waaye foofu am na benn iskaal, mooy est-ce que sañoo koo ñaanal yërmande Yàlla? Foofu daa am fuqahaa yu bari yoo xam ne ñoo xam ne ab yéefar kenn du ko ñaanal lu may Yàlla gindi ko mu dugg ci lislaam.
Waaye man danay wax loolu nag, xëy na sama gis-gis la, waaye gis naa ñaanal nit yërmande Yàlla, gis naa loolu sikk ne ko ci, gisuma ci benn sikk. Wa rahmaanu wa rahim, te Yàlla lu ko neex def te dara tënku ko. Xëy na sharia bi moom moo ko fi tëral, mooy li jaadu ñëpp nekk ci lislaam, mooy li dëgg itam. Waaye nag ëllëg ku ko neex mën na koo yërëm itam, donte waxul fenn it ne dana yërëm ku may ñi nga xam ne inna rahmatallahi qaribu min al muhsinina. Moo tax ñaan Yàlla na Yàlla yërëm mboolem doomu aadama yëpp ak chrétien yeeg yëpp, yërëm leen. Loolu yëpp gisuma ci sikk, wax dëgg Yàlla.
Waaw, sax oustaz, kii dafay laajte bu dee da nga am sa waajur bu góor boo xam ne dafay liggéey ci li nga xamante ne lislaam daf ko araamal, kooku yow en tant que doom nan nga war a def liggéey yoo xam ne lislaam daf ko araamal?
Loolu de li nga war def moom dana ma jaaxal, ndax yow ginnaaw mooy sa baay te yow mënoo ko caa génne. Maanaam la muy liggéey lu xaraam, lu mel ne tey di jaay sàngara masalan, loolu la nga war a def. Kon ci li ma xalaat, loolu mooy xalaat rek ko fi jëm, waaye li ma yaakaar moom nga war a def mooy fexe ba di ko laabiire ci ne ko lii ngay def ni dafa xaraam te li nga ci jëlee lewut. Te li ma ko waxee léegi ci biir waxtaan wi, lu lewut boo koy dunde nii doo def lu Yàlla nangu, li ngay jullee gi yëpp Yàlla du ci nangu dara. Yonent bi wax na ne waaye dana nekk ci àll ba di jaamu Yàlla, lu ne mu def ko, dëkk yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, te Yàlla du ko wuyu. Anna yustajaabu lahu? Mat'amuhu xalaal xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa guddiya bil xaraam. Mooy yow léppam ginnaaw dafa xaraam li muy sol. Te bu fekkee da ngay liggéey ci lu xaraam, li ngay indi ci kër gi, kër gi ni nga ko tabaxeek li ngay sol ak li njaboot gi sol lépp dafay mujj xaraam. Doo wax lu Yàlla nangu, doo ko ñaan lu Yàlla nangu, doo jaamu Yàlla mu nangu. Yonente yi, Yàlla bu leen di yónni, da lam leen njëkk a wax: yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan. Wa amalu saalihan bala mu mën a am, kulu min at-tayyibaati moo koy jiitu. Mooy boo dul lekk lu lew, doo mën a jaamu Yàlla lu mu nangu, doo mën a jëf sax jëf ju baax, yu jëf yu baax yu bari dalay ci. Kon laa biire sa baay boobu gisuma lu ko tane. Saa yoo amee pexe nag dem liggéey yow tey dunde lu lew, loolu daal laa ci xalaat. Gis naa nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, bi mu nekkee biir kër way juróom, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ni daana bind way juróom leetar booba. Way juróom moo doon da doon atteel Lat Joor. Wër na ni ma soon na nekk xaadim, ginnaaw bi Lat Joor da ko dindi, fal keneen ku ñu wax Xaadima Jaxate Kala. Atteel Lat Joor dara nekku ci, ndax lislaam lañ doon atte booba. Waaye sëñ bi ci sàmm moom jege buur yi la jàppoon ne boo jegee ñoom rek sikk mën naa dugg ci yow. Taxoon na mu daa bind ay leetar way juróom di ko labiré ngir mu bàyyi buur yi muy àndal ak ñi muy atteel. Loolu gis naa lu mel noonu rek lañ mën a def, mooy sa wayjur nga fexe ba di ko labiré ci anam gu anam tegu ci teggin nag, ci mu moytu loolu yi muy liggéey te lewut, te ak yi nga xam ne moo ko mën a fekk ci dunde lu lewut loolu.
Shukran. Ki dafay laajte ndax boo géntee di njaaloo ndax dañ ci am bàkkaar bu déet?
Gént moom daa mel ne yonent bi wax na ne ki nga xam ne dafay nelaw moom rufi anhu alqalam, mooy duñ ko bindal. Gént xam nga loolu defoo ko sa sago, waaye nag am na gént yoo xam ne yaa ko provoqué bi nga daataa nelaw, nga sa xel mi nga di ci teewal ay image ak i mbir yoo xam ne moo tax foo génte gis yooyu moom mën nga ci am jafe-jafe moom.
Shukran. Yaakaar naa ne bii mooy laajte bu mujj bi. Waaw, ki dafay laajte lan ngay ay nasaaix lay laaj ci ki nga xamante ne jigéen bi nga xam ne dafa muuru di liggéey ci place bi nga xamante ne dañ fay tere fu muuru, kooku yan nasaaix la ko lislaam di baaxee?
Waaw, loolu nag lu am la ci jamono jii nii, jamono ji nga xam ne lislaam la ci tumurànke ci àdduna sépp, am na jëm bërëb yoo xam ni dañuy aaye jigéen mu muuru. Loolu nag lu ci masaayil yu bees yi la bokk. Ñenn ñi dañuy wax ne bu dee ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ te xaw a tar tuuti, dañuy wax ne la jaral na nga bàyyi foofee noonu. Waaye nag am na borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne li gën mooy nga nekk fa tey masla, ndax liggéey mënta ñàkk, farata la moom, liggéey farata la.
Bu ko defee sol colug lislaam, loolu ba tey Yàlla da ko digal jigéen ñi, farata la ci ñoom itam, muy muuru. Bu ko defee ku mel ne Qaradawi yi, damaa gis fatwa bu mu ci def, waaye am na borom xam yu tar yoo xam ne sax ne nga bàyyi far liggéey ba, waaye bàyyi ko itam mat naa seet. Man maa ngi gën a ànd ak ñi nga xam ne ñoo gën a woyof la tuuti, la su Qaradawi ak ñi ci des, wala ne mooy man ngaa des ci liggéey bi di xool pexe, mooy del musóoru. Musóoru bu dee ci Sénégal masalan, musóoru kenn du ko aaye fi. Man nga musóoru musóor boo xam ne day wàcc bu nga xam ne daanaka li ngay dese rek mooy xaw sa doq wala yu demee noonu, te sol col gu ju jot, ndax loolu tubaab bi duñ ko bañ masalan. Man ngaa def pexe ba des ci liggéey bi te doo ñàkk sa liggéey. Loolu nag ay pexe la yoo xam ne am na fuqaha yu koy digle rek, waaye nag am na ñoo xam ne yoo xam daal moom sa diine moom lépp lu nar a dox sa diggante ak moom mu bàyyi fa ne fa ñukk loolee te jàpp sa diine, ndax diine moom du lu mën a ñàkk.
Waaw, ñu jeexal ci laaj bi. Ki dafay laaj lan la ñu wax ci watu dégradé. Xam naa xeetu wat boo xamante ne xale yi dañ koy watu léegi, dégradé, lan lañ ci wax?
Waaw de, man nag dégradé bi ci moom laa xamagul lu muy tekki dëgg-dëgg. Dégradé laa xamagul dëgg-dëgg lu muy tekki. Boobu oustaz dama ko war a bàyyi oustaz baax. Dégradé moo xaw moom wax dëgg Yàlla lu muy tekki moom, loolu moom tey laa ko mos a dégg.
Waaw, wat moom li ci lislaam wax ne naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anil qaza. Qaza mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñu wat, wat bi ñuy wax qaza. Qaza mooy nga wat ci sa kawar lenn bàyyi lenn. Da ngay wat lépp mu jeex tàkk wala nga wàññi lépp mu tolloo, mais lii lu am lu sutante wala lu ëppante, loolu charia daf ko tere. Wat xam naa lañ ci mën a bu dee dégradé nag, xeetu wat boo xamante ne da ngay bàyyi yenn kawar gi wàññeeku fii yokku, loolu moom du lu ñu digle. Kii dafay laaj question bi léegi la ñëw de.
Waaw, bismillah.
Maanaam ku tubbi dafa nekkoon jullit, tubbi nekk duggaat ci beneen diine bu dul islam. Waaw, dugg ci diine chrétien, ndax kooku am na sañ-sañu ñëwaat tuubaat duggaat ci islam beneen?
Waaw, kooku kay sëñ bi am na ko met. Lenn am na mooy lii nii phénomène la, phénomène u tubbi ci phénomène la ci àdduna bi fi ne. Mooy nit ñoo xam ni te loolu li ko jur mooy mondialisation bi nga wax, mooy tey li ñu wax ci réseaux sociaux yi, mooy mën ngaa nekk fii di am xarit yu nekk ci àdduna sépp, ay Amérique, Europe, Asie, fu la neex ci àdduna bi. Jokkaloo bi nga xam ne moo ak gëndaloo bi nga xam ne moom la àdduna bi gëndaloo tax na ñi nga xam ne seen ngëm dëgëru, ñeneen ñi dañ leen di gaaw a influencé ak génn leen ci lañ nekkoon. Loolu tax na ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo internet ak réseau yooyu war nañu am lu ñu làmboo doog a dugg ci yooyu noonu. Mooy sa ngëm na nga ko ngoy, na nga ci ngoy. Ngëm sëñ bi saa yoo ko ñàkkee ñàkk nga lépp. Mooy lépp gëm ne Yàlla am na, loolu day lu wér te lu am la, te lislaam jàngale na ko ci façon boo xam ne amul beneen diine bu mu gën a leere ci moom. Lislaam moo ci gën a leerle lu mu ci wax, moo gën a dëppoo xel, gën a dëppoo science. Kon war ngaa gëstu sa diine ba gëm gi da nga wér ci yow, ba nga xam ne dara du la mën a fàbbi, nga doog a nag koy jokkool nga jokkoo moom. Bu ko defee nag saa yoo génnee ba dem ba xam ne lee du lu wér, nga dellusiwaat, bu waaye itam Yàlla moom boo la nga defoon lépp sax dala koy jéggal ci lu bon. Suñ borom noo mën a taq rek, qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Mooy loo mën a def lum rëy rëy, saa yoo ñëwee tuub Yàlla jéggal la la weesu lépp, te du yem ci loolu. Yubaddilu llahu sayyiatihim xasanaat. Mooy bu tuub gi bu wéree dëgg-dëgg, li nga defoon ci lu bon da koy soppi muy lu baax. Bu fekkoon 100 yu bon la, dañ koy soppi lépp muy 100 yu baax, ñu boole ko ak li nga am léegi tey. Moo tax loolu moom rek lañ ci wax, mooy moom yow moom bul dañ, même boo tubbi wut itam léeg-léeg del jéggulu di dellu ci Yàlla, di wéeru ci moom, ndax Yàlla ku baax la.
Waaw, laaj bu mujj bi de yaakaar naa man maa ko war a laajte.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Ñu bëggoon quelques nasaa'ih ci waajtaayu koor gi, comme ni ñuy jub koor gi di ñëw, yenn conseils yu ndaw ngay jox ñu koy waajalee ak ñu ko war a def incha Allah.
Jërëjëf oustaz. Oustaz yow rek muy kii, xam naa moom moo ci gën a mën a tontu sax. Waaye bu dee koor moom, koor noonu fii ni ñu koy defee fii, am na tuuti jafe-jafe bu ci am. Mooy lépp ci xale yi, guddi gi dañ koy fanaane di xoole, nekk di seetaan télé wala ñu def yeneen i mbir ba fajar, ñu tëdd nag, tëdd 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 ba tëkkusaan nga jug nag tàmbali.
Wala seetaan film ba, wala seetaan film sax, nekk ci film bi seetaan.
Wala ngay nekk ci film yi rek, yéen doo seetaan film. Xam nga li xorom mooy dàq koor. Koor Yàlla defu ko pour ñu dàq ko, dañ koo def pour nga téye ko, aywa nga jàmmarloo moom. Waaye dàq koor loolu mooy sikk ni sëñ boo am na ñoo xam ne ñu yendoo seetaan ay film ak yëpp, wala ñu yendoo def ay fo, ay jeux yoo xam ni day gaawal temps bi buy dem. Loolu lépp nag da ngay nax sa bopp, waaye doo am koor. Koor da maanaam dañoo bëgg nga yëg coono xiif boobu noonu, moo tax ñu tàmbale ko ci fajar ba ci ngoon. Te boo gisee li ëpp solo ci lislaam, ci xeex yi nga xam ne moo taxawal lislaam, lu mel ne xaswatu Badrin, ci biir koor la am, 17 fan ci weeru koor, xaswatu Badrin, jullit ñi woor xëy fajar di xeex. Te xeex bu njëkk bokkut ak léegi, boobu ay jaasi lañ yor, ngay jàmmaarloog nit, léeg-léeg mu caw la jaasi te du tax nga dee, te doo sañ a arrière, da ngay continuer. Ñu di ko def ba ngoon te du tax ñu doyadal. Fatxu Màkka masalan ci biir koor la am. Boo dem yi am solo nga xam ne moo taxawal islam yépp ci biir koor la am. Kon koor li ma ciy dénk sama bopp di ko dénk ñëpp, ñoom ñoo xam ne période jaamu Yàlla la. Loo def ci lu baax, buñ la ci waroon fay 10, dañ la ci fay masalan 100 jëm kaw. Te seytaane dañ koy tënk. Iza jaa ramadan suffidat shayatin, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, mooy seytaane yépp dañ leen maase tënk, duñ la mën a yàqal. Lan moo la yàqal fi ne? Sa bakkan bii nag. Moo tax lekk yeeg yi nga xam ne sa bakkan a ko bëgg, yooyu nga ak yi ngay gis ak yi ngay xool ak yooyu noonu ngay moytu pour sa koor sell. Kon loolu laa ci dénk sama bopp, ak bari la jaamu Yàlla, di jàngal Xuraan, di jàng xasaayidu Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne lépp zikrullah la, ak di def lu baax, mooy joxe aw ñam. Ndax saa yoo dogalee kenn, mboolem na am ca koor ga lépp di nga ko am yow, boole ko. Boo joxee nit tàndar ba mu dog ci, yow lam am ci koor gi lépp ci tuyaaba dañ la ko bindal yow, te du yàq ci li nga am dara ak lim am dara. Kon moo tax boo gisee dëkk yu mel nii dañuy def ay dog, alaw faa beeg nangam, di joxe ay ndogu yooyu, loo ci man nga def mi ngoog, loo mën ci lu baax daal ak jaamu Yàlla, xam ne lii période jaamu Yàlla la. Te yonent bi dana wax ne raxima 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 anfu rajulin daxala ramadan walam yuxfar lahu, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, mooy ku xam ne sàggan na ba ramadan weesu te jéggaluñ koy bàkkaaram, kooku mooy ki gën a sàggan ci nit ñi, ndax ramadan loo def Yàlla jéggal. Yal na Yàlla defal tawfeex nu àgg ci jàmm te ëppale ci ay cër ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ahmed.
إن الذين بايعوا الرسول.